Yow mi bëgg a seetaan combat Boy Niang numéro 2 ak Tapha Tine, xoolal ñu wax la naka ngay def ba jënd ko. Mën ngeen ko jëndee par code comme mën ngeen ko jëndee ak seen carte bancaire. Da ngay ubbi sa navigateur, nga def www.senaffiche.com. Après nga bës ci événement Boy Niang numéro 2 ak Tapha Tine. Di nga gis ñaari option. Option bu njëkk bi mooy connexion par code, mooy 2500. Bu fekkee ni yaa ngi Afrique, Brésil wala Argentine, mën ngeen a utiliser connexion par code. Pour nag yéen ñi nekk Afrique, Argentine wala Brésil, da ngeen di bës connexion par code. Bu ngeen ko bësee, di ngeen gis ay option yu différent. Par exemple, bu fekkee ni da ngaa bëgg a fay ak sa Orange Money web, dina la laaj sa numéro de téléphone, nga daal di koy dugal, nga valider. Après mu laaj la code d'autorisation, ni la nga def #144#391#. Après dina la laaj sa code secret. Boo ko defee, dina la envoyer ba noppi afficher la code d'autorisation bi. Moo nekk noonu ngeen di gis. Code d'autorisation boobu nag, da nga koy copier. Boo ko copier, nga daal di koy coller ci foofu ñu bind code d'autorisation temporaire, nga dugalaat sa numéro de téléphone. Après nag nga daal di bësaat envoyer. Automatiquement paiement bi dina jàll pour 2500 francs. Automatiquement di nga jot benn message Orange Money buy wane ni fay nga ak sa Orange Money, ak beneen message buy ànd ak sa code de paiement. Code boobu nag mooy code combat bi. Code la boo xamante ne ni 12 chiffres la. Moom ngay copier, daal di dem ci seen affiche.com, ngeen dem nag ci événement Boy Niang numéro 2 ak Tapha Tine, daal di cliquer connexion par code. Après nag nga bës accès par code. Dina la laaj nag nga coller fa code 12 chiffres boobu nga copier woon wala nga tapé ko foofu. Nga bës apply. Après dina la wan ni nag def nga succès. Après nag nga bës ci bouton access contact, mooy bouton bu orange boobu. Boo ko bësee, da ngay seetaan li nga xamante ne ni moom mooy sa combat. Waaye nag bul fàtte ni code boobu nga xamante ne ni moom nga dugal sa téléphone, mënoo koo dugalaat feneen fii ak déconnecté woo. Pour nga déconnecté woo nag, nii ngay def: bësal ci bouton bu orange boobu ñu bindu compte. Boo ko bësee, di nga gis fu ñu la bindal déconnexion, nga daal di déconnecté wu foofu.
C'est un Sérère. Nous avons nous avons un jeune Sérère qui, à l'image du président, premier président, ou bien le
Ñu ngi noonu ci final raw gardu bi.
À l'Académie française. Celui-là qui disait: je suis le Sérère qui apprend au français le Merci beaucoup. Kooku nag tey moom la Yaxya tudde Yaxya nag ànd ak lamb teral na ko.
Léger mooy bu gën a oyof.
C'est parce que tu incarnes un certain nombre de valeurs. Et aujourd'hui, on peut dire sans conteste que Cheikh Bakhoum est un jeune de valeur, est un jeune qui a de l'ambition pour Grand Yoff, et son ambition, c'est le développement endogène de la commune de Grand Yoff. Kon nag loolu rek moom mooy mbir bi. Ngeen xam ne Yaxya, ku mu xool ba ni la yow la, c'est parce que am na yaakaar ci yow, parce que lui, c'est un vainqueur. Il a traversé Bassoul, Joal pour venir régner à Dakar avec son courage et également sa témérité.
Ñu ngi noonu ci final bi.
Il a su relever tous les kon ku mu àndal am
Ndaysaan, final léger bi dox ci diggante Kor Fatou ak Ngor Faye.
Grand Yoff am na
Arbitre bi sifflé na. Kor Fatou moo la wan ginnaaw. Ndaysaan, Kor Fatou bu Joal. Ndaysaan, xale yaa ngi noonu.
Transformé Grand Yoff.
Kor Fatou moom moo la féete càmmoñ.
Vous en avez les compétences.
Ngor Faye moo la féete ndijoor. Ñu ngi sifflé. Ñaari xale yaa ngi leewaatoo ñoom ñaar. Ndaysaan, Ngor Faye moo la wan ginnaaw, ngembo ngemb lu vert li. Kor Fatou nga jàkkaar lool, moo ngembo ngemb lu bleu li. Xale yi ay ndaanaan lañ, ay champion lañ. Compétition bee ngi dem, ñuy gën a wane seen njàmbaar, ñuy gën a wane seen fulla, ñuy gën a wane seen fayda. Ndaysaan, ñuy gën a wane seen jom ba dem final. Ndaysaan, ñoom ñaari xale yi, ku ko ci jël dañ naan la félicitation, gàcce ngalaama. Ndaysaan, ku ko ñàkk dañ lay encourager. Compétition bi yamul tey, yeneen compétition mu ngi seen kanam. Ndaysaan, ñu ngi noonu ñoom ñaar. Ndaysaan, ñaari xale yaa ngi noonu di lewaatoo ba tey, Ngor Faye ak Kor Fatou. Ndaysaan, ñu ngi noonu. Ngor daw na jëli ko, Kor Fatou jàpp na.
Jàpp na, taxabal na, tàllal na ko, doon na ko tànk mu bañ. Kor Fatou, Ngor Faye, ñaari xale yaa ngi noonu. Caxabal bañ na. Ndaysaan ñoragul, bu ñoree rek lamb ji jeex. Ñoragul, bu ñoree rek sit bi leer. Ñoragul, bu ñoree rek lépp xeeñ. Ndaysaan dara xeeñagul, ñaari xale yaa ngi noonu jàppante. Ku ne ndengeñ sa morom di ko déglu. Ndaysaan ku ne ndengeñ sa morom di déglu. Ndaysaan ku ne ndengeñ sa morom di déglu. Ñaari xale yaa ngi noonu. Ndaysaan ñaari xale yaa ngi noonu. Ndaysaan ñaari xale yaa ngi noonu.
Ak le premier mu tegal mbër yi foofu ca Djilass dëkkam.
Ndaysaan ñaari xale yi jàppante nañ ba tey. Ndaysaan Kor Fatou jàpp na. Ndaysaan Kor Fatou jàpp na. Caxabal na ko mu bañ, mbot na, dem nañ suuf. Waaw, yegg nañu suuf Mouhamed. Ndaysaan Mohamed jàpp na ko, takk na. Kor Fatou takk na ko. Kor Fatou takk na ko. Lu mu nar? Jàpp na. Ngor ma ngay bañ. Ma ngay bañ. Ngor yootu na ngemb, am na, rëcc na. Ndaysaan ña ngay dem. Ngor Faye, Kor Fatou. Yootu na ngemb. Jàpp na fi mu jàpp baax na. Caxabal wala déet? Biij na ko mu bañ. Final la, du yomb. Ku daan yóbbu xaalis bi. Waaw waaw, yóbbu koom-koom bi. Ndaysaan caxabal na ko mu bañ. Xale yi bañ nañ. Ndaysaan caxabalaat na ko mu bañ. Xale yaa ngi ci ba tey ci compétition bi di wane seen bopp. Ñu ngi toll ci final yi. Ndaysaan caxabal na ko. Wala kott na ko, kott biti. Ndaysaan. Mohamed, nga ni lan la?
Kal, kal.
Kal fu muy commencé?
Si genou.
Ndaysaan jëm fan?
Jëm si suuf tànk.
Jaajëf Mohamed. Ndaysaan nee na kal na ko. Xale yaa ngi noonu. Ndaysaan. Ndaysaan da koo kal kalu biti. Ndaysaan ñoom ñaari xale yi. Avertissement, arbitre bi nee na ko gis naa leen. Loo ko def? Bu ko mbëkkoon dañ koy disqualifié.
Moo gën a wóor, teel.
Ndaysaan bu ko mbëkkoon dañ koy disqualifié. Mohamed da koo luqi. Xel nangu na loolu. Arbitre bi sifflé waat na ba tey. Kor Fatou ak Ngor Faye. Ñoom ñaari xale yi ba tey ñu ngi ci compétition finale bi. Ndam demagul, ndam dikkagul. Ku ci nekk ngay ngàdd moroomam. Ndaysaan ku ci nekk ngàdd na moroom ba. Ku ci nekk ma nga bëgg moroomam def erreur ba nga jub. Arbitre bi sifflé na. Arbitre bi sifflé waat na. Ngor Faye ak Kor Fatou, ñoom ñaar ñu ngi ci compétition bi ba tey. Ndaysaan jëli na tànk ba. Kor Fatou jël na ko, jël na ko, jël na ko. Ndaysaan ñaari xale yi ña ngay góorgóorlu di wane seen bopp. Jël dina amam déet? Ña ngay bëre, mu ngi koy buux. Ngor mu ngi koy buux, daa bëgg mu génn. Ñaari xale yi ay jàmbaar lañ. Tël na ko, daan na ko. Laa ilaha illallah. Ngor Faye jël na final bi ci kaw Kor Fatou. Ndaysaan jël na ko. Jël na ko, ma nga noonu. Muy final raw gardu bi dox ci diggante Ngor Ñaax ak Simba.
Simba moo la féete ginnaaw, ngembo ngembu Lagos bi. Ngor Ñaax moo la féete ndijoor, ngembo ngemb bu ñuul wi. Ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo ci final bi. Ndaysaan mbokk yi, ñu ngi fii ci terrain gaal gi. Ki ñu fi woo di Fata Production. Ndaysaan mu tegal xale yi 3 millions. Xale yaa ngi noonu di compétir. Final baa ngi noonu dox ci diggante Simba ak Ngor Ñaax. Ndaysaan Ngor cokkaas na, ci tànk ba la jëm. Ndaysaan ma nga noonu. Ngor Ñaax ak Simba. Ngor Ñaax ndaanaan la ci bëre, waaye Simba kenn demul mu des, ndax bu mbooloo dajaloo ngay góorgóorlu di góorgóorlu di góorgóorlu ba dem final. Loolu jàmbaara koy def, garmee koy def, waaye fulaa koy def. Ndaysaan Ngor Ñaax ak Simba ñu ngi noonu di lewaatoo ba tey, dara xewagul. Simba féete la càmmoñ, Ngor Ñaax féete la ndijoor. Ndaysaan Ngor Ñaax Simba, Ngor Ñaax Simba. Ndaysaan fàqat na ko, Ngor fàqat na ko, takk na. Ngor Ñaax takk na Simba. Ngor Ñaax lu mu nar? Simba mot na mu bañ. Yegg nañ suuf, ña ngay bëre bëre suuf, ña ngay bëre, yegg nañ suuf. Ngor Ñaax Simba. Ndaysaan Simba rëcc na. Ngor Ñaax tegalaat na ko sees, bañ na. Laa ilaha illallah, xale yaa ngay bëre, xale yaa ngay bëre. Ngor Ñaax Simba. Ndaysaan luy xeeñ? Ngor tegalaat na ko sees, Simba bañ na. Ndaysaan Ngor a ngay bëre, Simba ngay bëre. Ndaysaan ñu ngi noonu ci final bi. Ndaysaan Ngor tegalaat na ko sees, daan na ko wala déet? Daanagu ko ba tey. Ngor Ñaax war na ndombo Simba, daan na ko. Quatre appuis am na, quatre appuis am na. Ngor Ñaax daan na ko. Ngor Ñaax jël na final bi. Ngor Ñaax jël na final bi ci kaw Simba. Ndaysaan ordinateur a ngi noonu naan ko tibbal jox ma, tibb na jox ko.
Yow mi bëgg a seetaan combat Boy Niang numéro 2 ak Tapha Tine, xoolal ñu wax la naka ngay def ba jënd ko. Mën ngeen ko jëndee par code comme mën ngeen ko jëndee ak seen carte bancaire. Da ngay ubbi sa navigateur, nga def www.senaffiche.com. Après nga bës ci événement Boy Niang numéro 2 ak Tapha Tine, di nga gis ñaari option. Option 2 bi mooy connexion par carte bancaire, mooy 9,99 euros. Waaye nag bu fekkee ni nekkoo leen Afrique, nekkoo leen Brésil, nekkoo leen Argentine, mën ngeen a utiliser seen carte bancaire ndax code yi yeggul foofu. Yow mi nga xamante ni nag nekkoo Afrique, nekkoo Brésil, nekkoo Argentine, sa carte bancaire rek nga mën a fayee. Da ngay dem ci seen affiche.com, ngeen daal di dem ci événement Boy Niang numéro 2 ak Tapha Tine, ngeen daal di cliquer connexion par carte bancaire, ngeen daal di bës achat ou connexion, daal di topp nag tegtal yi nga xamante ne ni moom lañ leen di wan. Mës ngaa ubbi compte ci seen affiche.com, dugalal sa mail ak sa mot de passe. Sinon cliquer ci bouton inscription, nga dugal sa email, confirmer waat sa email, daal di nag bind sa tur ak sa sant. Ci noonu nga daal di créer sa mot de passe, daal di confirmer waat mot de passe bi. Léegi nag da ngay cliquer ci case j'accepte les conditions, dooga nag bës ci bouton s'inscrire. Mën nga itamit fay ak sa carte crédit wala ak sa PayPal. Dugalal sa tur ak sa sant bi nekk ci carte bi, daal di dugal numéro carte bi, nga daal di dugal mois ak année d'expiration bi nekk ci carte bi ak CVC bi nga xamante ne ni moom mooy ñetti chiffres yi nekk ci ginnaaw carte bi. Bësal bouton payer, di nga jot benn mail buy confirmer sa paiement. Saa yoo ñëwatee ci seen affiche.com, sa mail ak sa mot de passe rek ngay dugal, soxlawuloo benn yoon code.